Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kii de ñu ngi koy woowee Mouhamed Sall, di taalibe ci sëñ Cheikh Bombali. Dama ñëwoon ci yéen Jolof ngir wutub jéggalu suñu borom, ngir jaamu suñu borom, ngir fas yéene jege suñu borom, ndax samay ñaawteef bari nañ. Bi ma dikkee, biñ ci tegee 2 fan, le 23 août 2021, 9 heures ci suba, Yàlla may ma mbégteel gu rëy, ma gis Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi ko gisee ci néeg ba la ngeen di seen fii ci Daaru Xuddus, kër sëñ Cheikh Bombali ci yéen Jolof. Mu doon mbégteel goo xam ne mënuma ko denc, mënuma ko nëbbit. Dëgg la, nangu naa ne sama jëmm ji kanamu borom bi lu doye di la. Dëgg la, nangu naa ne sama jëmm ji kanamu samay morom lu doye di la. Waaye dama jàpp ne lu baax lu ne, séddale ko, séddoo ko say morom ak say am di jàmm, defe naa dara newu ci. Lii ma gis, kii ma gis, mbégte ba ca ne, bëgg naa aussi ngeen dund ko. Gis naa Cheikh Amadou Bamba te ñaanal na ma. Maa ngi invité umma islamique bi yëpp, maa ngi invité mbokku taalibe yëpp, nañ ñëw ci yéen Jolof, ndaxte Bamba ne woon na képp ku ñëw ci yéen, boo toogee ab diir mu fekk la fi, bu la fi fekkul nga fekk ko fi. Am naa mbégteel, am naa mbégteel, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Jërëjëf, wasalaam.